سيدي يا خير مرسل إلى
خلق الإله العالمين سللا سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات هو قلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في قلبه بالحلاوات. يا لبنا سعادة فللأكابر من حبل رب دعاه للغلوات. تبكي الليالي عليه وسور ما مثل العزيز بواد والخدوات. كانوا عبادا بطاعة لربهم وكان جل له ربا بمنات. كانوا يعودون ترك الورد مع سباع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر لكن خموا سراعا يا جنات. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم، فالنوم بالليل باعوا بالمناجاة. تدعو المضاجع في ليل جنوبهم، ناسين سلمى وليلى بالبشارات. فعيش ما برز ليلى ببهجتها، أنا توالوا إلى المولى بدعاتي. ينسون ليلى وسوم في قيامهم مستأنسين بأذكار الآيات. حديثهم ذكرهم نلنا في سمد لا سر هند ولو في المقالات. قوم بأنعة الأداء قهر حتى علوا بالمزايا والكرامات. أركان بيت جميع قوم أربعة، بها يؤسس بنيان الولايات. صمت وجوع داري من بعد سار.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سيدنا محمد رسول الله. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
هداني يا له شكور إلى ما هادي بشكور بخدمة عبد شكور ولأتى بسياما برأني من نتوحا وجاد لي بمن باهم وسناني هني الوهم ولآيات عزاما بركة الماء الولي نور ربي أولي نفذ بي تغولي ومن أبى فزام.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, feddali sunu jaayante ci sàkku ngërëmam ak seede bu wér ne moom rekk mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, nim ko seedelee boppam ànd ceeg malaayika yi ak boroom xam-xam yi. Ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, ci baat yooyu nga xam ni moom lañu suñu borom subhaanahu wa taala tànnal, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax ni ñi ngi daje tey ci barab bi bokk ci biir Saalum, Ngir ànd ak sunu ay mbokku murit ngir ñu feeñal sunu cant ci sunu boroom, jaare ko ci Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. Muy bis boo xam ni bisub leer la, di bisub xam-xam, di bisub dolli ku jëm ci sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu bokk ci bis yi nga xam ni sunu boroom subhaanahu wa taala daf leen tànn ngir ay sabab. Sababu bis bi nag mu bokk ci bis bi nga xam ni ci la leeru sunu boroom subhaanahu wa taala wàcce woon fii ci barab bii. Loolu mooy sababu dajab tey jii. Ñu fas yéene koo dundal ci tudd Yàlla, jàng alxuraan ak xasiida, waaye itam waxtaan ngir dolliku ci suñu boroom. Su ko defee jataay bi niñ ko tënkee, dañuy njëkk a jox Sëriñ Mamor Mbàkke Xaayira, moom mi nga xam ni moom la sëriñ bi jiital ci mbokki taalib yi nga xam ni ñoo bàyyi ko Touba, bàyyi ko Ndakaaru, bàyyi ko ci yeneeni gox, ngir ànd ak kilifa gi nga xam ni moom la sëriñ bi dëxal fii, muy Sëriñ Keba Sarr, mu nekkal fi sëriñ bi di ko fa liggéeyal liggéey bu màgg. Délégation bi nga xam ne nag ñoo jógee ci ñaari barab yooyu ànd ak Sëriñ Mamor Xaayira, Sëriñ Mamor Mbàkke Xaayira, fekk ci Sëriñ Keba Sarr ak mbokki taalib yi fi nekk. Moom Sëriñ Mamor mooy wax ci turu sëriñ bi, wax ci turu mboolem mbokki taalib yi nga xam ne ànd na ak ñoom. Su noppee ci lañuy dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi itam ki koy def mooy Sëriñ Moustapha Mbaye. Su noppee ñu jox Sëriñ Mouhamad Diop mu def ay jàngat ci waxtaan wi. Su noppee Sëriñ Lamp Mbàkke yëkkati ay bayit ngir gën ñoo dolli ak leer. Su noppee ñu jox Sëriñ Keba Sarr mu tënk ay kàddu te ñaanal mbooloo mi. Loolu mooy li nga xam ni noonu la ñuy tëralee jataay bi, noonu lañ joxe ndigal ci ñu tëralee ni jataay bi. Su ko defee waxtu wi dafa xat te ñu yeex a tàmbali, moo tax lu ci bare ay tënk rek lay doon. Kon dañuy jox Sëriñ Mamoor Mbàkke Xayra mu ubbi jataay bi ci turu sëriñ bi. Kon Sëriñ Mamoor, bismillah.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihil karim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu sëriñ, suñu wasila, Sëriñ Mbàkke Abdullah, di nuyu itam mbooloo mi fi teew ñëpp fu ñu mën a jóge, moo xam Touba wala Dakar wala Kaolack wala ñu nekk fi ci dëkk bi ba ca Gàmbi. Bis bii ni ko sëñ Cheikh Diop waxee léegi rek, bisu sant Yàlla la. Bis bi li ko waral mooy ci la sëñ bi ñëwoon fii ànd ak mbooloo mu bari ngir wàcc fi leer ak suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu def ko bisub sant Yàlla boo xam ne saa bu ñëwee rek di le 13 janvier ñu ñëwaat fii. Su ko defee sëñ bi mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan tamit luñ fi jëlee ci yool ñu ñëpp ñu bokk ko. Dafa am kàddu yoo xam ne nag moom saa bu ne dañ koy wax di ko répété, di ko baamoo ko baamuwaat, ndax moom moo ko waxaloon boppam fii ci Saloum. Ñun ñaan ak moom dafa am lu ñu waxoon, mooy nañ xam ne moom Yàlla mooy boroomam, Muhammad moo di yonentam, Sëriñ Tuubaa mooy wasilaam. Fii la ko waxee woon ci Saalum, saa bu ne ko mu ne koy fàttali bu baax a baax. Mu bokk ci ñi nga xam ne yërmande suñ boroom lañ ci kaw suuf. Suñ boroom yebal ko mu ñëw ci jamono ju doy waar, di jamono ju lëndëm. Ngir lan? Ngir xettali mbindéef yi. Ndax xam ngeen ne suñ boroom subhaanahu wa taala ba mu ñu bindee wàcc ñu fii ci kaw suuf, ca la taxoon ñu wàcc ci kaw suuf mooy njuumte loo xam ne suñ maam Aadama ak suñ maam Awa juumoon na ko ca àjjana ba tax ñu indi ñu fii. Biñ ñëwee tam ba noppi, su ko neexoon bàyyi ñu fi rek, waaye suñ borom dafa daa di toftalal yërmandeem ci xarnu bu ne, muy bopp téeméer mu ne mu yóbbu ni ko xam ne day ñëw beesalaat diine ji. Kon suñu demee ba suñ jamono jii di jamono ju doy waar ju lëndëm, yoo xam ne li ëpp ci nit ñi xamatuñ fi ñu teg seen tànk, suñ borom baaxee ñu indil ñu ko moom Sëriñ Mbàkke Abdullah. Kon sant rek lañu war a def. Kon ñu ngi leen jottali nuyoom, nuyoo boobu mu gisal ci Baay Keeba Sarr mii nga xam ne moo jëwriñ fii ci Saloum ak mbooloo mi fi teew ñëpp. Nee na mi ngi leen di ñaanal, di ñaan suñ borom mu nangul ñu jëf yi, ci boo ko nangoo tam yàlla ñu ko fulal ci barke borom Tuubaa. Mu ñëw ci loo xam ne mooy tasawuf, du ma ci sori ndax sëñ Moustapha moom lay waxtaanee. Daanaka ñu bëri dàq ko. Même école yi sax boo demee da nga gis ñu ne la kat matière bi tawhiid la, bi fiq la, waaye matière tasawuf ñu koy jàngal ci école yi du bëree gis ci la bokk. Ndax diine ñetti xaaj la: al iman wal islam wal ihsaan. Ihsaan boobu mooy tasawuf. Ci nitu yàlla yi ci lañ jaar ba defar liñ bëgg a defar lépp. Kon lu munta ñàkk la. Ndax bëri yaa na nga gis koo xam ne jàng na ba jeexal téere yi, masala boo ko laaj mu tontu ko, waaye taxagut mucc. Taxagut mucc mooy dundagut tasawuf ba tey, ba xolam mën a sell ak xelam ak ruuxam. Kon sëñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Kon ñu xam ne loolu moo ñu fi indi, sant yàlla, bisab sant yàlla boo xam ne mooy bisab Saalum di 13 janvier bi mu boole ñoom ñi ñu àndal ñu jóge Tuubaa ci ndigalam ngir ñëw jottali leen loolu. Kon suñ borom yàlla na nangul ñu, yàlla na jéggal ñu ci barkeb moom sëñ Mbàkke Abdoulaye Sall ki. Comme guddi nañu yemale foofu wax ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Bismillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bi, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu boroom guddal fanam, yokk ak wéram, kàttanal ko ba mu mën a mottali ak yéeneem ci liggéeyal sëriñ Tuubaa. Di ko wàccee ci suñu sëriñ, suñu wasila, ki ñu doy ci suñu digganteeg suñu boroom subhaanahu wa taala, muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. Ba tey rek di yëkkatiwaat nuyoo boobu di ko jaarale ci loxol sëriñ Mamour Qahira Mbàkke, di ko teg ci loxol sëriñ Keeba suñu waajur, mu jottali ñu ko mboolem waa dëkk bi yépp. Ci gàttal rek, ndax waxtu yi xas na guddi, tomb bi nga xam ne ci lañ fas yéene waxtaan mooy li nga xam ne mooy tajdiid. Dañoo waxoon sax tajdiid wa tasawuf, waaye daanaka dana tàbbi ci biiram. Yeesal na ku ko wax, wane nga ne am na lu fi nekkoon lu melatul na meloon. Moo tax nga tudd baatub yeesal, mu jëddi doon yépp loole leen yëkkati woon. Sunu boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem Moo ñu diggoon ne jamono bu nekk danay feeñal ndawam lu ñuy gindi di ñu teg ci yoonu dëgg ak njub. Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala yadillu wala yaxsha. Loolu sunu boroom subhaanahu wa taala daf koo tàmbalee woon ci ay yonente. Mën nga ko tàmbalee ci suñ maam Aadama ba niñ egsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bu ñëwee suñ boroom daf koy jox téere, def ci moom xam-xam ak leer, yebal ko ngir ñu mu gindi ñu, delloo ñu ci yoonu dëgg ak njub, ci siraatal mustaqim. Su yonente jàllee te beneen yonente ñëwaatut, ña des ginnaawam tam defoon ci ñoom leer googa ñooy téye loola di dox ca manhaj booba, ñoom it di leeral, di doon ay mujaddidoon, di yeesal ba beneen yonente di dellusi. Ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee. Ñu dellu ci ginnaaw tuuti rek ci ñeenti umma yoo xam ne dañ leen di tudd rek ngir amal ci ak fàttaliku. La ci jiitu mën nañu wax suñ maam Aadama alayhi salaatu wasalaam, moom la fi suñ boroom njëkk a wasal, def ko mu nekk xalifatullahi fil ardi. Mu nekkoon ci dëgg ak njub, boo woon njabootam gépp ci kalimatu laa ilaha illallah, muy wéetal Yàlla. Daan leen woo itam ci yërëmante ak dimbalante ak mbëggeel. Yooyu daan na ko dëgëral bu baax ci njabootam. Wéetal Yàlla, ginnaaw gëm Yàlla, wéetal ko, waaye itam am yërmande ci suñu biir, di dimbalante itam, bëggante itam. Loola ca la nekkoon. Ba nu suñ boroom matale ab liggéeyam, mu bàyyi woon fa doomam jun daan wax Ibatullah, moom la ñuy wax yonent Yàlla Shisa. Waaye Shisa li muy tekki mooy xibatullah, mooy mayug Yàlla. Ginnaaw ba Qaabil ak Haabil defee noonu ñu def ba doomam ju baax jooje faatu ja, ginnaaw bi sut boroom joxaat ko kooku noonu, am na ñu koy wax tam Sayfu, Sayfu Ibnu Aadam. Mu dikk téye njub googa ak leer googa, nekk ca di ca góorgóorlu, di ca góorgóorlu moom it ba na suñ boroom jeexali mbiram. Ginnaaw ba sax moom it doomu wutuwaan na ko ku doon wax Anus, moom it nekk na ca loola ab diir di woo nit ñi ci njub, di leen woo ci wéetal Yàlla. Ba ni yonent Yàlla Idrissa ñëwee alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw yonent Yàlla Idrissa tegaat nañ ca diir, sun maam Aadama door a ñëw. Idrissa maamam la, ndax moo jur maamam. Aadama moomu alayhi salaam moom it dikk indi baatu bu wéetal Yàlla la yonent yépp daan wax, maa lakum min ilahin xayri. Na ngeen ubudullaha, na ngeen gëm Yàlla te wéetal ko, xamaluma leen benn borom bu dul moom. Muy kalimatu laa ilaha illallah, di ngëm Yàlla ak tawxiid. Sun maam Aadama woote ci, waaye muy jamono boo xam ne ab liggéeyam jafe woon na lool, ndax dafa ñëwoon fekk am lu suuxatu ci ñoom te dëgër ci, muy jaamu ay asnaam, muy jaamu ay estati, jaamu ay xërëm, jaamu lu dul Yàlla. Ndax ginnaaw Aadama ak ginnaaw Shisa ba ci Idrissa, ay nit ñu baax ña fa jaaraatoon ba ñu faatoo njëkk Aadama di ñëw, dañoo doon ay nit Yàlla yu baax yu bare woon ay leer, tegoon leen ci yoonu dëgg ak njub. Ba ñu nelawee loolu daal di diis ci ñoom lool, ba daana am ay fan yoo xam ne dañuy dem sukk ca bàmmeel di jooy ngir di leen fàttaliku ak di leen tiislu. Loola ca la demee ba yàgg, Iblis soppi ku jëmm daal di leen di rax, ne leen: yéen day, man am naa xalaat boo xam ne mel na ne buñ ko jëfandikoon dana baax. Muy jëmm yu sell yi daal, waruñu leen a bàyyi nii rek ëllëg ñu leen di fàtte, waaye dañ leen a war a tabax seeni melokaan, su ko defee def ko ci pénc mi, ñu leen di gis, di fàttaliku lu baax la ñu daan digal, di ci man di gën a téye, di ci góorgóorlu. Am ñu ne ko waaw, loolu de fikra jayida la, am na solo lool, mat naa def. Bañ mujjoon déggoo ci loolu, ci lañ jëli woon seen nit ñu baax ñooña, tabax leen ci ay netaal ba mel na ñoom, ñuy dikk di leen nemmi ko ci seen xel di dellu ci ñoom, Bu seen xel delloo ci ñoom dal ca lañ leen daan digal ak lañ leen daan tere, ñu ciy góorgóorlu. Ñooña asnaam yooyu loru leen woon, ndax ñoom xamoon nañ ne loola du yàlla, waaye ay nit yàlla yu baax lañu woon. Suñ leen daan gis, seen xel dem ci ñoom, di leen sawarloo, di leen yokk ak góorgóorlu. Bañ demee ba yàgg, Iblis delsiwaat, joxewaat beneen xalaat. Ci jamono bu ne day def melokaan doomu aadama, mel ni ku bokk ci ñoom. Ne leen mel na ne buñ ko amoon ci biir kër it mu am solo. Tabaxaat estati yoo xam ne ku ne danga ciy am sa bu ndaw boo xam ne sa kër lay ne, ngir ñuy mën di fàttaliku jëmm yooyu ban leen a fàtte. Ba tey ñu wëy rafetluwaat xalaat boobu, daal di koy def ba ñu bari am yàlla yooyu ci seen biiri kër, di leen fàttalikoo ngir góor yokki ko ak góor-góorlu. Mi ngi mel ne tey ñun suñ kilifa yu baax yi ñu am, ni ñu téye seeni netaal ci ay photo di ko def ci suñuy béréb ngir di leen xool, di leen fàttaliku, di soññ, di ci góorgóorlu. Xëy na bu doon yii jamono ñoom photo la ñuy am, waaye booba xëy na photo amul, waaye dañ ko daan tabax bu mu nuru jëmm ja. Ñooña loolu gaañu leen, ndax jaamuwuñ leen. Ña ko defoon moom ca bees bees ba jaamuwuñ leen, dañ leen daan fàttalikoo rek. Waaye ni ko alxuraan nettalee, bañ demee ba ñooñu jóge fa, seeni sët dikk, sët yooyu dem ba seeni sëtaat dikk, ba seeni sëtaat dikk, ñu mujj ñëw xamatuñ lu taxoon ñu tabax jëmm yooyu. Seytaane ma joxe woon xalaatub ñu tabax jëmm yooyu nag dikk gëmloo leen ne leen seeni maam ak seeni baay jëmm yi lañ doon jaamu. Suñ masaan am tawat ju bare ju maase, fi la ñuy ñëw ñaan mu daal di teggi ko. Suñ masaan soxlam ndox, fi la ñuy ñëw ñaan mu daal di teggi ko. Su leen seeni noon daan songit, fii lañ daan ñaane door a dem jàmmaarloog seeni noon. Daal leen wane daal jëmm yii ci lañ daan ñoddee, ci lañ daan jañe. Ñu mujj nag jaamu leen daal di dugg, ñuy sàkku ci ñoom ay njariñ, di jëñloo ci ñoom ay lor, ba ñenn ñi sax egg far def leen ay ilaah yoo xam ne ñoom far ñoom loolu la ñu gëm te di ko jaamu. Loolu nag xaw naa nuru lool suñu jamono jii, ndax ñun itam loolu bari nañ ko lool ci suñuy béréb. Xañ na ñun duñ ci gaañoo, ndax xam nañ ne ay nit yàlla lañ yu sell yu baax, te xool gi ñu leen di xool am na lu muy def ci nun. Waaye nag buñ ci farluwut, ñay dikk ëllëg ak ñay topp ci ñoom ba jamono soppikuwul, mën nañoo dem ba duñ xamante ñun lu tax ñu di ko def. Kon su boobaa la dal ñële rek mën na leen a dal. Loolu mooy ni ko alxuraan nettale, mooy wadd, suwaax, yaxuus, nazr, yaxuuq, muy juróomi asnaam. Wadd mooy bi ci gënoon a mag. Am na ñu ne sax mooy chi sa mooma, xibbatullah mooma. Am na ñu ne sax moom mooy wadd, moom lañ defaroon mu nekk netaalu wadd boo xam ne moom lañ daan fàttalikoo. Ñu nekk ca loola. Bim dikkee bëgg leen ca jële, jële leen ci jafe ko lool. Borom barke ya fa nekkoon, nga xam ne ñoo nekkoon borom yi alal ak borom doole ya, ñoo am njaboot, ami alal, am doole, ñooña daanaka ñoo gënoon a dëgër ca loola. Te baadoole yu bari ak way niw yi doole yi dañ leen a ñoddi ci loola, ñoddi gu dëgër goo xam ne ñoom ñoo leen di dimbali ci seen wërsëg, di leen dooleel, di leen jox bu ñàkkee. Li wolof naan ko ëmb sa sangal xom am na ëmb sa kersa. Am na fu ñu leen doon féete ci taxoon fuñ ci luñ leen woo rek ñu fekk leen ci. Ba tax bi yonent yàlla Noohin dikkee di leen tere yàlla yooyu, istati yooyu, bëgg ñu jaamu yàlla mi yàlla, dañ caa dëgër lool, topp rek ñooña. Moom ca la demee ba doon wax suñu borom naan innahum asawni wattabau man lam yazidhu maaluhu waladuhu illa xasaaran. Boobu borom alal yaag personnalité rek lañ topp ca loola. Mu toog diir bu yàgg di leen woo, nanguwuñ ko wuyu ci loolu. Mu ne leen ñii liñ am yàlla rek leen ko jox, te bu ngeen jégguloo seen borom te topp ko kat, mën na leen a wàcceel barkeb asamaan, du ngeen jeexal dara. Fa xultu staxfiroo jooju mu wax, su ngeen jégguloo seen borom te xam ne ku mën a jéggale la, yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin, ba aaya jamate. Suñ borom mën na leen a wàcceel barkeb asamaan, jox leen njaboot, jox leen wërsëg ba du ngeen jaaxale ci dara. Kon ñëw leen rek ngeen ci wéetal yàlla, gëm yàlla te kennal ko te topp ko. Waaye ñu dëgër ca loola rek, yàgg na ca lool, koo xam ne dund nga 1000 at yu manqué 50. Te ci yenn nettali yi, bu dee ni Ibnu Abbas waxee, bi mu amee 400 at ak juróom-ñett ak juróom-ñetti at ci la tàmbali woote. La desaat ci dundam nga lépp daanaka la ko ci wuyu ci ay nit matuñu 100, ci 70 la wala 72. Waaye teewutoon mu téye dëgg googa ba Nam delloo ci boroom subhaanahu wa taala. Ginnaaw ba dem nañ ab diir, yonent Yàlla Hóot ñëw, ba ni yonent Yàlla Saalix ñëwee, ba yonent Yàlla Ibrahima door a ñëw. Moom it umma la boo xam ne moom itam kenn gënu koo sonn ci ab liggéeyam, ni ngeen ko xamee. Moom it mu ñëw fekk ñuy jaamu yàlla yu baree baree bari, ba ay waajuram sax ci loolu la leen fekk. Ay waajuram lañ doon liggéeyee mooy yett ay yàlla di ko jaay. Suñ yettee ay yàlla defar jox ko ne ko demal nga jaay. Bu génnee ne ah, du ngeen ñëw jënd loo xam ne da leen di lor te du leen jariñ. Ishtaro maa yaduru wala yanfa, ñëw leen waaye ngeen jënd loo xam ne moom da leen di lor rek te du leen jariñ. Ba ñu ko dégg nettali ko ay waajuram ne leen seen doom ji du jaral, ndax la muy wax kenn du ko dégg di jënd. Booba néew na doole, mënulut lenn ay waajuram, waaye gis na ne li ñuy jaamu du dëgg te li ñu topp du li ñu war a topp. Ca la waxe baayam yaa abbati yooyu mu tegale ñeenti yoon ca suuratu Maryam, di ko wax nekk bul jaamu saytaane, di ko wax ne itam sun boroom xamal na ma loo xam ne yow xamoo ko, topp moom a gindi la rek ci dëgg ak njub. Yenn yu bari mu jëfandikoo ko ngir yee ko, waaye déggu ko ca loola. Muy ko sonn ci ab liggéeyam ba Baabil googu mu sosoo, ginnaaw ba jóge na fa dem ba Saam, ardul mubaarak boobu ca Xaaraan, ba na fa jógee dem Misra ca Kinaana ba daje fa ak buur booba, comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, ba ni mu dellusiwaate Saam ba dem Màkk, loolu lépp ci loolu la nekk. Mu doon liggéey bu jafe, waaye tiiw tëy na ko ba ne ko suñ borom delloo asamaan, ci dëgg googu ak njub googu ci la nekkoon. Ba ni fa yonent yu bari jaaraati ginnaawam, ku mel ne Ismaahil, Yaqub, Yunus, Ayub, ba ci Luut mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk, ak yeneen yonent yu bari, ba niñ egsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci Haarun mu ak Muusa ñëw nañ ginnaaw bi, ak Ilias ak Silkifli mi nga xam ne doomu bàyyi la ci Ilias, ak Uzayru ak Isa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw. Ñooñu ñëpp dañ ñoo xam ne Yàlla ci genn kàddu képp la leen mas di yónni, muy kàddu lislaam di laa ilaha illallah. Loolu ñoo ko mas di bokkale. Waaye saa bu ab yonent demee bañ fàtte ba mbiri lëndëmaan rek, dafay niitaat, jëlaat ndawam yebal ko, jox ko téere, def ci moom xam-xam ak leer ngir mu gindi ñu. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee nag, doon koo xam ne moom yonent du dikkaat ginnaawam. Suñ ko waxee kon mooy ab téere du ñëwaat ginnaawam, tashri'an bu bees it du ñëwaat ginnaawam, ndax moom suñ boroom subhaanahu wa taala defal na ko tawfeex joo xam ne ba ba àddunay tukki day feesal ci kaw suuf ay awliyaaw yoo xam ne lam andi woon rek la ñuy nit. Cheikh Ahmadul Xadim wax na ko, bokk na ci kimtaani rasulullahi baaqin adaa arduhu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wasaana an bidaa tabshiruhu xadimuhu bi fasdaai. Bokk na ci kimtaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya sax gi Yàlla sax ci di leeral kaw suuf ci ay wàlliyu yoo xam ne dañ fiy nekk, te buñ ñëwee lay doon seen mbir mooy di leeralaat sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam ak sharia. Moo tax ginnaaw yonente bi beneen yonente ñëwaatut. Loolu nag moo tax ñi ñëw ginnaawam suñuy wax seenub liggéey, ñuy wax ne ñoom dañuy def li nga xam ne mooy tajdiid, ndax andiwun diine ju yees, andiwun jeneen alquran, sosuñu seen sunna su bopp itam. Alquran la ñu jël muy dëgg goo xam ne ci la ñuy niitoo di ci niit ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw yonente bi, saxaaba yi, xulafaawul arbaa ak ña topp ci seen ginnaaw ñëpp ci loolu ci la ñu nekkoon ba niñ fi jógee, ba taabiin yi, ba ñi fi ñëwaat ci ay mujaddidoon yëpp. Ni ngeen ko xamee, guddi na, waaye ñu bari jaaraat nañ fi ba ni ñu egsee ci suñu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim. Moom it bi mu ñëwee fekk jamono doy waar lool, fekk jamono lëndëm lool, fekk ci lëndëm gu tar ngoo xam ne aajo na niit bu baax a baax. Booba nag moom mooy ki suñ borom tànnoon ngir mu niit jamono. Moom nag li gën a yéeme ci mbiram moom mooy càkkutéeful rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo sàkku ci sunu boroom ngir Cheikh Ahmadul Xadim ñëw bee salaat lislaam ak sunnaam. Raama rasulullahi min illahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. Nee na yonente bi moo sàkku ci sunu boroom ngir ma nekk ab liggéeykatam boo xam ne damay ñëw ngir beesal sunnaam. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Bi mu ñëwee sëriñ bi fekk na adduna bi am nu mel lool ci melokaan.
Noteel yu bari yu tegaloo nekk fi ak i lëndëm. Sëriñ si nekk fi, ñu bari ñi leen topp di sàkku ci ñoom Yàlla te mënaluñ leen lu bari. Ñu leen di bayal tooli àllarba, di yaakaar ci ñoom leer, di yaakaar ci ñoom ngërëmal Yàlla, waaye mbir yi jafe lool, ndax nit mënut a joxe lu mu amul. Sëriñ boo ci masaan nekk ba mu gërëm la ba gërëm la, lam man ak yow mooy booy tàggatoo di dem, mu génnee carnet bu mag jox la, ngay sotti ay way ndare di bind. Bii bu la nangam dalee lii ngay def, nga bind bind ba sa xol sedd, mu wax la ne la gërëm naa la, nga dem. Sëriñ soosu ñenn ñi ci bari itam lënkaloog ay buur di leen defali ndombaaki gàllaaj ngir bu ñuy xeex ak seeni noon. Buur yooyu tubaab yi nekkaat ci seen kaw, ñoom itam notaat leen, mu nekk ay noteel ci kaw yi noteel. Ba noppi lislaam ràpp lool ci xeli nit ñi ak ci xoli nit ñi, ndax tëj jiitam buñ koy wax du lislaam, du alxuraan moo ràpp wala sunna, waaye ci xeli nit ñi ak seeni xol, muy fi ñuy xalaate ak fi ñuy fasee ak fi ñuy bëggee, foofu la leen di rëcce. Moo tax nit Yàlla bu dikkee loolu lay beesalaat ci seeni xel, xalaat loo leen ci Yàlla, bëgg loo leen Yàlla ci seen xol, jëfal loo leen Yàlla ci seeni cër. Loolu itam ci gàttal rek xam ngeen li ci sëriñ bi liggéey lépp, muy liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu, te doon ko defee ci alxuraan ak sunna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu indil alxuraan, muy ak nasiha, di ndimbal, di yërmande. Noonu ko sëriñ bi waxee ne bokk na ci njariñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ŋàbbu laabire gu am solo, dig dëgg, dig njub, dig leer, andil ñu ko. Nasihatun minhu tawajjahat liman bi rabbihi amana fi kulli zaman. Waaye nee na noonu it la seytaane ŋàbbe ci càmmoñam ak noonoo gu tar jëme ko ci nun, muy adaawatun minhu tawajjahat ila man yatlubu llahu lazi. Noonu it la seytaane ŋàbbe ak lëndëm gu tar moom itam jëme ko ci nun, muy noonoo goo xam ne mi ngi ko jëme ci képp koo xam ne day sàkku ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Man yatlubullah, kiy sàkku ngërëmal suñu borom bëgg a jëm ci Yàlla, kooku la seytaane gën a sonal. Ñaar yooyu nag, yërmande yi yonente boobu, mboole mu jaddidoon yi fi ñëw, bu ñëwee moom la ñuy téye, ci la ñuy dimbalee jaam yi, ci lañ leen di xettilee. Loolu ci la sëriñ bi nekkoon ba yeesal ci diine loo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët. Indilaat ñu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ju leer nañ, di ak dëgg, di ak njub, di ak leer. Soo xat ñu ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ak liggéey ak pas-pas ak pëstéef. Ñun ñëpp ni ngeen ko xamee foofu, daanaka jërul ñu fi yaatal loolu ndax ñëpp xam nañ ko. Aleykum salaam wa rahmatullah. Waaye bu ñu seetloo lëndëm gi fi sëriñ bi fekkoon ba tax Yàlla andi ko ci càkkutéeful rasulullahi ba mu yeesalaat lislaam dellusi ko fi mu ne, lëndëm googu fi mu nekk nii moo dellusi. Tubaab bi notaat nañu not gu dëgër, buur yi itam notaat ñu not gu dëgër. Su ma waxee buur yi mooy homme d'état, état bi fi ne rek. Na buur yi note woon nit ñi, not baadool yi, di leen sonal guddeeg bëccëg, tubaab bi nekkaat fi ci kaw buur yi, noonu la ñu tubaab bi delloo téye téye bu dëgër. Buur yi àdduna yi ñoom it téye ñu téye bu dëgër. Sëriñ siit ñoom it nañu téye woon nit ñi te mënaluñ leen dara, noonu itam noonu la ñu def daanaka. Waaw, da ngay topp ci nit di yaakaar ci moom leeru Yàlla ak dëgg ak njub, te du ca wax ak yow, du ca dox ak yow, du ca jëf ak yow ay at yu bari. Xanaa saa bu dikkee mu wax la loo xam ne ëllëg la koy jëmi, te lii tey mënta teg ci sa loxo dara. Kon jamono bu delloo mel nii, ka dikkoon booba rek mooy dellu si, te mooy leerug Yàlla. Ndax leerug si Ahmadul Xadim moo fi ñëwoon, leer googee rek moom moo fi dellu si, te leer googee mooy leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Leerug rasulullahi googu moo doon niital mboolem yonente yi jiitu woon, ba nim dikkale boppam ci jëmmam ak ci ruuxam, ci ahmadiyaam ak muhammadiyaam, ba leeralaat kaw suuf, ba bi mu delloo ci jëmmam itam leeram des fi ba nëgëni. Leer googee ci la Sëriñ Tubaa niite woon jamono, leer googee itam moo dellusiwaat ngir delloowaat nit ñi ci dëgg ak njub. Sunu Boroom subhaanahu wa taala feeñal ko ci jëmm ju sell ji di Sëriñ Mbàkke Abdullahi. Nit ulamaawu sariha jàmbaar lañ lool, def nañ liñ mën lépp. Ginnaaw yonente bi, boroom xam-xam yi def nañ yitte ba téyel ñu lislaam téye gu dëgër, téyel ñu sariya téye gu dëgër, ba bam leer nañ, ba ki ci bëgg a jaar man cee jaar. Waaye fuqahaa yooyu nga xam ne ulamaawu sharia lañ, dafa am fu seen man-man yem ci jaam bi.
Am ci loo xam ne ahlul xaqiiqa ñoo ciy jàllale nit ki. Ñoom danañ la bindal lépp mu leer ci yow, xamal la ne sa borom lii la digle, lii la tere, lim la digal nii ak nii nga koy defee, lim la tere it danga ko war a wattandiku ngir mucc ci lii, jëfe ndigal yi ngir jot ci lii. Waaye suñu la cee forcé, foofa it lañ ca yem ak yow. Ahlul xaqiiqa nag ñoom ñooy dikk dund loola loolu nga xam ne ñoom duñ yem ci wax la ko, waaye dañ koy jëflanteeg yow. Day misaaloo ne ki nga xam ne dafa feebar ñëw ci docteur bi ko war a faj, mu xool ko, bind ordonnance, ñu indi garab yi, mu xool bu ci nekk mu wax ko nu mu ko war a naane, ne ko say garab a nga noonu, boo bu kiyee nga naan bi, bu guddee nga naan bi, nii nii nga koy defee, leeral lépp na la say garab a ngi noonu, daal lay bàyyi. Garab gi bu wexee, su garab gi wexee boo moytuwul doo ko naanaat. Bu dee sirop bi neexit xañ na nga naan ci lu ëpp, te lu ci nekk ngaañ lay doon. Ñàkk naan say garab baaxul, naan ci lu ëpp itam baaxul. Waaye ñoom foofu lañ ci yem. Bu dee ahlul xaqiiqa cheikhu nag su lay faj moom ca bant ba lay tàmbalee yow, garab gi ci boppam ci luñ ko liggéey ak mboolem la ca nekk ay ijaabiyaat ci ay njariñ ak vitamine ca lay tàmba yow di la leeral ba yow bu xefee sax nga naan garab gi te du noppi. Ñoom dañuy fexe ba jëmmi jaamu Yàlla gi neex ci sa xol, nga bëgg ko bëgg koo xam ne ñu teew ak ñu ñàkk a teew jëfe ko rek ngay man. Ndax dañ lay wax lan mooy julli, wax la ni la julli di booleeg sa borom subhaanahu wa taala, ni la julli di génnee ci lépp lu dul Yàlla, tënk la ci Yàlla, ci sam xel, ci sa xol, ci say cër. Ndax julli lépp mooy participer wu ci julli gi. Dem ak yow ci julli ba nga xam ne julli rek ngay bëgg. Ñu ñëw ak yow ci koor, wax la njariñam ci bitti ak ci biir, li muy jariñ ci sa ruu, ni mu koy dooleele, ni mu koy yëkkatee, ni muy tërale sa bakkan ak sa bànneex, ak it sax sixa bi nga ciy jële ci sa wér gi yaram, ba day mujj yow it koor rek ngay bëgg. Ba bu ñu la digalul koor sax nga saako ne ndax du ma woor. Nga xam ne ndigal yëpp bu dee sayxu bi moom noonu la ciy demee yow. Dafa am doole biir yum lay toppe di la dimbali ak ishaaraat yi muy am ak yow ci ay jataayam, ba mbir yi da nga ciy am bëgg-bëgg boo xam ne dootoo xaar ku la koy digal. Looloo tax sayxu nekk lu am solo te munta ñàkk ci nga xam ne dafa bëgg a dox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ni nga xamee ne nit bu juddoo ñaari wàll la, genn wàll gi suñu borom daf koo dénk ay waajuram ba noppi teg ci sabab yu dëgër yoo xam ne duñ ko sàggane, genn wàll gi mu dénk ko sayxul murabbi. Ni nga xamee ne nit bu feeñee jamono ci loxo ay waajuram yu jigéen lañ koy teg, moo koy nàmpal, di ko laabal, di ko toppatoo, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yëmut ci digal gi ko suñ borom digal, waaye def na ak mbëggeel ci diggante ak moom ba du toq ci moom, du tàyyi ci moom. Lu jooy bari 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 du tax doomam soof ko. Da koy jox yitte ju mat sëkk ci toppatoo li ko war ci moom. Fekk booba loolu nammeelu Yàlla la, Yàlla na mu toppatoo ko te moom la ko dénk. Moo tax mu def ci moom mbëggeel goo xam ne du sàggane daraam. Waajur wi it nekk ci wet gi di toppatoo lépp lu jëm ci dépense, luy tax nga dund, lu lay faj, luy say koddaay. Nga gis ñaari waajur yi niñ tëyee nafsu, niñ tëyee bakkan ci njëlbeen, ci matuwaay yam laaj yépp ngir mu dund, ngir mu wér. Nga xam ne xale bi bu ñu gisee ci moom benn jeexital bu ko nar a yóbbee dara, dañ cey def yitte, def ci traitement, sonn ca ngir mu wér. Suñ yoree liir ba yàgg ñu gis ay bëtam mel ne leerut, dañ ciy teel a taxaw fu nañu yóbbu ko fa. Bu dee ci ay cëram, ay loxoom ba ay tànkam, lu mu mën a doon luñ seetlu ci moom rek te mënulu ko boppam, ñoom ñoo cee taxaw. Niñ taxawee ci dundam, ci lekkam ak naanam, muy taxawaay bu dëgër. Nga xam ne ñoom danañ ko gungee xale bi ba mu egg ci mënal boppam lu bari ci loo xam ne mënalu ko woon boppam. Di solal boppam tubayam, di sang boppam, di solal boppam ay yére, di dox, di def yenn itti yu bari yuñ ko daan defal, mu di ko defal boppam. Bu eggee foofu ba tey am na lum tële loo xam ne ba tey tële na ko, waaye taxul waajur itam bàyyee ko ko, muy yurut lu mën a dundale boppam, waaye teewul ñi ngi ko yor di ko dundal, donte mi ngi doxi soxlaam ak a ñëw. Day ñëw añ noppi mu añ te du xam luy dépasse, reer noonu, yeneen noonu. Noonu ñu koy taxawoo ci zaahir, ci jëmmam, ba mujj mënal boppam lépp, ba dem amub liggéey di liggéey, ba niñ ko taxaw woon ci alal sax mujj na ko taxawee boppam. Ba moom ci boppam sax mu dem ba formé waat njaboot goo xam ne daawul bi di ko yor ñeneen di leen taxaw ci doolee boppam. Loolu wet gu dëgër la gu suñ borom sàgganiwul te caaxaaniwu ko, te loolu ci bittib doomu aadama la yem. Waaye noonu la suñ borom ittewoo biiram itam, muy ruuxam, sàkkul ko waajur muy sayxul murabbi bi nga xam ne moom la ko suñ borom booleel ngir mu war koo tarbiya ci bakkanam, war koo tarqiya ci ruuxam.
Kooku itam am na fa ba fa tollee day war a jot ci moom. Sayxu boobu mooy ki nga xam ne moo mën a yee sa bëti xol ak sa mën a ubbi sa xolub biir, moo mën a yee sa bëti biir ba ngay, moo mën a kas wan, moo la mën a tax a gis ci sa bëti xol, moo la mën a tax a xalaat ci sa xelum biir, li ñuy wax xaqlul awal, qalbul awal, yooyu moo koy génnee ci yow. Sayxu boobu nag su boobaa fi ngay tàmbaleeg moom faaw nga dikk jaayante ak moom, ci jaayante ngay déparé ak moom. Ñetti mbir moo am: jaayante ak jébbalu ak jokk. Jébbalu jaam bi boroomam rek ci la koy def, jaam bi Yàlla rek lay jébbal boppam. Waaye sayxul murabbi bi nga xam ne moo lay tarbiya di la tarqiya ci yoon Yàlla, kooku jaayante ngay jëflante ak moom. Moom ngay jaayanteel dikk wax ko saw mar ci Yàlla, ak bëgg gi nga bëgg a naan ci leer Yàlla, ak bëgg gi nga bëgg a jege Yàlla, ak bëgg gi nga bëgg a yëg Yàlla. Moom it mu tegal la ay ndigalam ne la ci nii ak nii ak nii laa lay wommate, lii mooy samay ndigal, lii mooy samay tere. Te ndigalam yooya dara du ci génn ndigali alquran ak sunna, tere yi itam dara du ci génn tere yi alquran ak sunna. Ne la soo mënee taxaw ci ndigal yi jëfe ko, taxaw ci tere yi bàyyi ko, man it ma garanté naa la wommat ci sa borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy jëflante gi, loolu mooy jaayante gi. Loolu nag sayxul murabbi wal muraqi lañ koy jëflanteel, mooy ku la mënal dara ci Yàlla. Li nga xam ne mooy jokk nag mooy li nga xam ne nit ki dafa fekk lu fi nekkoon démb ak bërki démb di lu rafet, mu dikk jokk ko li wëccillaahi taala. Bu ma ko doon misaal damay wax ne Cheikh Ahmadul Xadim dafa misaalu ne ak garab gu mag am ay bànqaas yu baree baree bari. Bànqaas yooyu mooy ay doomam ak ñi nga xam ne moo leen defaroon, def ci ñoom leeru Yàlla ba ñu wëlbatikoon di defara aw nit. Fu ci nekk bànqaase nga fa. Mboolem ñi ne ci tariixa bi kenn ku ci ne bu demee ba xam-xàmmee dana fekk bànqaas boo xam ne day xam ne fii ci la baayam ak maamam tëye woon, mu dem tëyiwaat ca loola. Loolu mooy jokk, mooy lu rafet lu fi amoon démb ak barki démb nga tëyiwaat ci jokk ko ngir rafetal. Soo amee sa addiya jox leen ko ngir Yàlla ak jëmmi si Ahmadul Xadim. Suñ la santee ci liggéey te amoo ca ngànt it nga dem ca defal leen ngir Yàlla ak jëmmi si Ahmadul Xadim. Nga xam ne yaa ngi jokk la fa nekkoon démb ak barki démb. Waaye li nga bëgg te mënu ko ñàkk nag muy ngërëmal Yàlla ak leeru Yàlla, fu mu am rek nga ko mën a jële, ndax nit mënta joxe lu mu amul. Ki ngay jëflanteeg moom ci jokk nag soo ko fekkee itam mu mat sayxu, da nga day mel ni benn xeer ba jëm ñaari picc, da nga jaayanteeg moom jokk, wéyal sag jokk ci moom, ndax fekk nga ñaar yépp mat ci moom. Waaye day def na ñun niñ tërale mbir yi, léeg-léeg mën ngaa fekk ki nga war a jokk di koo xam ne amaana sax wax dëgg nga tane ko ci diine, ndax day doon loo xam ne dañ naan boo magee rek, wala ki doonoon sa sëriñu waajur rek fekk nga muy sa sëriñ, wala kooku bu fa jógee doomam ju mag rek mooy sa sëriñ. Loolu noonu mu tëddee moo tax léeg-léeg nga daje koo xam ne du la tane ci teete la ci Yàlla. Su boobaa da ngay jokk rafetal sa digganteeg moom, di ko addiyaal, di ko xidmaal ngir Sëriñ Tuubaa. Waaye leeru Yàlla gi nga bëgg te di ko wut nag, faaw su boobaa bu dee dëgg ci yow da nga sol sa dàll wuti ko fu mu am. Ñun loolu moo ñu booleeg Sëriñ Mbàkke Abdullahi, muy loo xam ne duñu ko nëbb kenn. Moom mooy suñu wasila bi nga xam ne moom la ñu jaayanteel ci suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Ñu fekk ci moom mu mat sëkk, nekk sayxul kaamil, sayxul murabbi wal muraqi. Suñ ko mënoon ne romb na foofu sax ñu wax ko, waaye koo xamul lu mu doon doo ko dëkkal fenn. Li ñu xam rek mooy Abdullahi la, waaye ay martabaam ak i maqaamaam ak i darajaam loolu ñun xamuñ ko. Waaye nag li ñuy ittiwoo ci moom, moom xam nañ ne mat na ko sëkk. Mooy jël nit fóot xelam ci bépp xalaat bu ñaaw, dëkkal ci xalaat Yàlla, fóot ab xolam ba mu set wecc, sol ci leerug suñu boroom, gëdd ruuxam, joxoñ ko boroomam, jaamaloo ko boroomam. Mu bëgg Yàlla ba mu gënal ko lépp, lépp lu muy jëf Yàlla tax, lépp lu muy yëngutu Yàlla tax, fu muy dem Yàlla tax, lu muy jëflante ni itam Yàlla la cay seet. Di maandu, di sellal, di rafetal, fonk boppam, fonki boppam, fonki dëkkandoom, fonk ak njabootam. Képp kum jëflanteel tam fexe ba du yóbbu sa àq ci genn wet, di bàyyi xel sa lépp te du yaafus. Amul kenn koo xam ne da nga koy topp di yaafus, kenn du ci bàyyindiku. Ku ci war a liggéey yaa ngi liggéey, ku ci war a jàng yaa ngi jàng la nga war a jàng, te kenn ku ne loo ci nekk yaa ngi koy sellal, te loo ci def jëmmi Yàlla tax nga di ko def. Jëmbat la ci lislaam ci anam gu leer nañ, nga xam ne waxtu julli suñu borom bi ñemewu ko sàggane ci genn anam, nawaafil yi mu àndal rek ñemewu koo sàggane. Weer wu dee nga woor ci 3 fan ngir woyefal sa ruu ak yëkkati sa bakkan, te loolu kenn ku ne xam ne ne sunna la.
Su Ramadaan dikkee noonu, nga dundal ko ci ay bëccëgam ak i guddeem, feesal ko dell ci jàng alquran ak xasida, tey wérdul maxuus di ko def ci ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan. Loolu yéen ñi nekk fi yëpp xam ngeen ne 20 at ba na gën ci loolu lañ nekk. Ku xool nag 2 at yi ci ginnaaw yëpp moom bari na léegi ñu ko song farlu ci di ko def, waaye wax dëgg nun moom 20 at ba na gën ñu ngi ci loolu, te Yàlla rek a tax ñu di ko def ak sëriñ bi nga xam ne moom la ko jox. Ñu koy jaamoo sun borom ci ginnaaw jullik suba ak ginnaaw jullik tàkkusaan, fonk xaside yi, di ci barkeelu, di ci jàng ngir Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, ngir Yàlla mi tax mu def ko ak yonente bi mu koy def ak moom mi ko def. Fonk tam zikkar, nga xam ne du ñu neenal suñu dara. Saa buñ noppee ci wax farata wala def farata, ñi ngi ak suñu kurus te rusuñ koo yor fenn. Ginnaaw borom gënn yi rusuñoo kepp seenu gën di manq, du ñu rusa taalal fenn suñu kurus donte 3 meetar la. Waaye nag bàkk Yàlla rek lañ ciy def de, jaamuwuñ ci kenn ku dul Yàlla, woowuñ ci jinne, woowuñ ci rab, woowuñ saytaane itam, woowuñ sax malaayika, ndax jaam rek la na ñun. Waaye Yàlla lañ ciy bàkk, Yàlla la ñuy jaamu, Yàlla la ñuy sàbbaal. Luñ ci def Yàllaay tax, luñ ci def rek jëmmi Yàllaa tax ñu di ko def. Kooku sayxul murabbi la boo xam ne yërmandeeri suñu borom la subhaanahu wa taala ci kaw suuf. Baatu mujaddid bu ma ko tuddee tudd ko, damaa xam ne dama naan lenn la ci ab liggéeyam rek moo tax, waaye kon damay wax ne sax liggéeyam romb na loolu. Waaye nag laa sakk ci ne mujaddid la moom, maanaam day yeesal, ndax andiwul alxuraani boppam, andiwul sunnas boppam, andiwul tariixa boppam. Ni ko sëñ Maam Mor waxee léegi, te ba ko sëñ bi waxee léegi mat na 20 at. Yoon bu mu ñëwee fii ak léegi mat na 20 at. Te booba tàkkusaan ji fii la wax ne Yàlla mooy sama boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonent, Sëriñ Tuubaa mooy sama kilifa tey ak ëllëg. 20 at ba tey mi ngi koy wax, te du waxe kese kat, ay jëf la, dafa ànd ak ay jëf. Booba ba tey nag ci lii la ñu nekk. Ku mu leeru rek na la leer, booba ba tey ci lii la ñu nekk, muy jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, maandu ak rafetal. Kon lu ñu téye bu yàgg yàgg la, ku ci ñëw itam dañu cee fekk. Ñu boole ko maandu ak rafetal, jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, dox nag jëm ci Yàlla. Waaw, ñun ahlul himma lañ, dañoo am himma ci suñu borom, am nañ iraadatu bu mat sëkk, muy nammeel gu mat sëkk ci Yàlla. Waaw, am niya mooy yéene am ngërëmam bu wér tam jaral ñu lu ne. Am itam objectif boo xam ne du lenn lu dul ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu rek la ñuy dàkk di ko diir. Am nañ dogu gu mat sëkk ci loolu ñuy sàkku itam. Kon ñun ay muridu saadix lañ. Yàlla mooy suñu boroom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonente, Sëriñ Tuubaa mooy suñu kilifa, Sëñ Mbàkke Abdullahi mooy suñu ki ñu jaayanteel doxale ko suñu digganteeg suñu boroom subhaanahu wa taala. Te yëg nañ ci suñu bopp ñun ñi ñëpp, gis nañ fi mu ñu jëlee, gis nañ tam fi mu ñu yóbbu. Te Sëriñ Tuubaa kat loolu la ñu waxoon, ne woon na man talabal wusul lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahir wa batin ani sabil. Daa ne su ko amee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Moo nañu woon képp ku bëgg a egg ci Yàlla, ñu bari boo tuddee baatab egg ci Yàlla rek day riic ñoom ba jaaxal leen sax. Li koy waral ñu ci bari mooy niñ dégg egg ci Yàlla ak niñ leen ko waxee moo tax. Sa jëmm ji jógul jëm fenn, sam xel ak sa xol ak sa ruu, loolu moo jëm ci Yàlla. Sam xel mën naa seey ba jeex tàkk ci Yàlla, ci xalaat Yàlla. Sab xol mën naa seey ba jeex tàkk ci bëgg Yàlla. Sa ruu gi mën ngaa mujj lu muy yëngu Yàllaay tax. Su boobaa nag dara gënu laa jege Yàlla. Sëñ bi nag moom moo ne ñu képp ku bëgg a egg ci Yàlla, la ci njëkk mooy da ngay tënku ci alxuraan ak sunna. Waaye la ca topp te mënu caa ñekk, nga xam ne dane bi an, dafa sart ne bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa batin an sabil. Daane waaye sart nañ ca nag mu taqoo aji topp Yàlla joo xam ne du wàcc yoon ci zahir, du ko wàcc ci baatin. Mooy sayxul kaamil boo xam ne bu dëkkoon ak moom te waxu dara, waxu ko dara, mu di ko roy ci wax ak jëf rek mën a defaru. Nee na ko mel noonu ngay am, soo ko amee moo lay womat ci xam-xam bu wér ak jaamu Yàlla gu sell, ni nga xam ne ni la koy booleeg di la tarbiye ci tarkul aada. Tarkul aada mooy dafa am loo aada woo woon, sa bakkan aada woo ko, mu dox sa digganteeg loola ngir nga yéeg. Mooy lekk ba suur këll, naan ba màndi, nelaw ba biddanti, def loola neex, wax loola neex, dem fu la neex. Yooyu yëpp nag mu ne la lenn lu ci nekk la yëllu te jékkul rafetul, looy bàyyi la complètement. La nga xam ne suñu borom daganal na ko ci yow nag, nga def ca la mënta ñàkk rek. Loolu mooy hasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba. Ndax yooyu ca ngay tërale sa bakkan ngir sa ruu mën a jóg, ngir jot ci leere aji kawe ji.
Loolu mooy doxalinu sayxul murabbi bi jëmi nit ci Yàlla. Jamono ji ñu toll nag, ni ma ko waxee léegi, nga xam ne daanaka la fi sëñ bi bàyyi woon daa xaw a dellu si ci noteelug tubaab bi, noteelug buur yi, noteelug sëriñ su jëmiwut ay nit ci Yàlla. Loolu du ñëpp, am na ñoo xam ne ña nga ca lañ war a nekk, waaye kenn ku nekk xam na ne bari na ñu wàcc seen warteef nekk ci leneen, te teewul ña nga téye aw nit, jëmuñu dikkuñu. Kon gàllankoor yooyu bari na lool. Moom nag dafa dikk ngir dagg buum yooyu. Noonu ma ko nettalee woon ci Ahmadul Xadim ca waxtaan woowee ca daara yi Cheikh Anta Diop, bi ma nee sëriñ bi moo dagg mbaal googu ba noteel yooyu nit ñi rëcc dellu ci seen borom. Moom mii itam ku suñ borom feeñal la muy yërmandeem, di ñu niitalaat dëgg ak njub. Képp koo xam ne dafa ittiwoo jege Yàlla, ittiwoo xolom bi bëgg ci Yàlla, fees ko dell, jaamu Yàlla woyof ci moom, toll tam ci am bànneex, na jéem a daje ak moom. Maanaam yiw kase la. Waaw, loolu Sëñ Tuubaa wax ne saa nafan bilaa dararin, mën naa ne sédd na ko ci lu baree baree bari. Mooy ku lu soxlaalu dara te di la jëriñ ci lépp, soxlaalu ci genn wet te di la jëriñ ci lépp. Waaw, kenn koo xam ne da ngay dikk mu ne la bala ma laa defal dara da nga may féete fenn wala nga di ma defal dara, amul. Waaw, jamono bu nekk yow xam nga ne lim lay jëriñ ëpp loo ko jëriñ, ndax dafa la sa adduna bii sax moo la ci jëriñ ba nga am yeewu mën a lijjanti dara. Waaw, boo yeewoo ba mën a lijjanti loo def sa poos sax, maanaam moo niit sa xel. Waaw, ba noppi niit sa xol, jëme la ci Yàlla, sawar loola ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla. Kon kooku amul lenn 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 loo xam ne rek maanaam jariñoo na la ko, waaye yow dafa laa jariñ. Waa kay, tubaarkàlla. Bu ngeen fàttalikoo sax, ña amoon ak xirti ak mbëggeel ba amoon yéene tool ab defal ko tool ca rasaatol, dégg ngeen lam leen wax ne leen seen xol yi mooy sama tool, seen xol yi lu ko setal, loolu mooy sama itte ci yéen. Kon jëriñoowu la, waaye daf lay jariñ. Kon nañ ko gën a téye bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne it mi ngi koy dégg, dégg-dégg moom du ñàkk ci nit, waaye ñi ngi wax nit ñi daal ne lii ma wax rek mooy li fi ne, ak dëgg la, ak njub la, ak leer la. Jéego yooyu mu nekkoon moo waralaat suñ jéego yi nga xam ne ci ndigalam lañ ko defee, ci ay tànkam lañ koy defee, ndax moo fi njëkk a teg tànkam. Xëy na jot gu ko ñàkk may tax ñu ko fi wuute di fi dikk di fekk si suñu waajur wi di Sëriñ Keeba. Su ngeen ko xoolee ak li ko suñu borom dénk ci at ak li Yàlla def ci moom ci zahir ak ci baatin, war ngeen a xam ne comme topp rek am na lu tax mu topp ko. Nit bu ameem xel day jëfandikoo xelam. Waaw, maanaam lu bari daa war a ubbi xelum nit ci mbir. Waaw, am na ñoo xam ne te lu ñuy caaxaan te kenn mënu leen a nax itam, fuñ nekk rek daraa leen fa bàyyi. Te am na ñoo xam ne fuñ nekk la leen fa bàyyi dëgg njub ak leer rek la mën a doon. Waaw, xam naa waxtu timis yi jot na ba jël lu xaw a kii nii tuuti, waaye ñu julli rek su laajee. Waaw de moo leen des. Waaw, alhamdulilah.
Allahu akbar. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
يا سيدي يا خير مرسل إلى
خلق الله.